Mais bi mu demee ba ci biir, dafa miin protocole bi, miin rouage bi. Macky Sall mii gaffe rek la fi doon def.
Ah, loolu.
Ministre mi Bruno Diatta, yàlla na Yàlla yërëm ko.
Amin.
Formé na leen ba sonn. Ñu kon ne di def gaffe. Moom def na fi gaffe yu bari biñ koy door a fal. Na fàng ci télé bi. Donc erreur mënut ñàkk. Ku falu di nga def erreur. Léegi nag, xam nga lu am, moom dafa am lu mu fàtte. Du décret la wax. Texte bi du mi ngi ci mentionné décret. Décret, kan moo yor prérogative bu signé ko? Président de la République. Waaw, su décret nee gauche la, décret mënu ko signé na droite la. C'est un faux débat. Moom xam nga li mu war a wax.
Mooy lan?
Nañu wax ci gestion yin ko tudd ak yin ko tuddul, nañu leeral. Yooyu lañ koy xaar. Mais pas ci débat yu suufe yi vraiment.
Débat yu suufe yi. Alors débat bu kawe bokk na ci, Cheikh Ousmane, wàllu pétrole. Sénégal fi mu toll nii def nag jéego. Mooy bokk na ci ñi nga xam te ne nii fi mu toll nii dañuy wàll taxaw ci pétrole bi, di ko liggéey ba di ko jéggaane ngir am ci lenn. Alors déjà loolu noo koy jàngatee, ak itam ananes mën a def ba sénégalais bi fépp fooy mën di nekk, donte ne teel na, mais xëy na fii ak ay at ci kanam mu mën caa gis boppam?
Xam naa ne daal sénégalais moom war nañu julli naafi la, sant Yàlla.
Ci lakk.
Bi pétrole ba ballee te Macky Sall new fi.
Ah.
Ko paroon na naan rek te duñ ko yëg. Xuruuf la doon def pétrole bi nga xamee ne or gii génn na te yëguñ ko. Ba usine bu mel nii génn fa, réew mi ñëpp jaaxle. Xam nga réew moo xam ne biñ génnee raffinerie wu mine bi produire maanaam fii or ci réew mi, ñëpp bouche bée. Amul intellectuel, amul fonctionnaire, amul élite, amul paa ba ca góorgóorlu ba.
Mbaadu.
Amul jaay ko caaf, ñëpp la bet, kenn mësu ko gis. Su pétrole bi balloo woon it, noonu lay demee.
Mbaadu naruñ ci woon a yëg dara.
Léegi nag ñun nañ sant Yàlla bi pétrole bi ballee te fekk fi Macky. Léegi nag ñi fi pétrole bi fekk, lan lañ war a def?
Lan lañ war a def? C'est ça la question.
Mooy fexe ba taxawal raffinerie bu dëgër.
Maanaam?
Contrôler raffinerie bi. Maanaam pétrole moom, boo amul raffinerie moom, moo zéro yam rek.
Dëgg la.
Da nga koy jël di ko jaay, nit ñi di ko import, di indi di la ko jaay. À partir de ce moment, yu bëri di nga ko mun. Mooy baisser sa prix wu consommation carburant yi.
Dëgg la.
Prix essence yomb ci réew mi. Moo xam booster Senelec ci wàllum carburant ba nga xam ne délestage dana wàññeeku, ba nga xam ne Senelec dana attan plus de production ngir mën a gën a électrifier d'autres villages. Fexe ba def ay transfert de technologie ci secteur yi mën a liggéey ci wàllum pétrole. Parce que pétrole bari na produit dérivé. Loolu création d'emploi la. Fexe ba créer ay école de formation yoo xam ni dafay jëm ci wàllum maam lépp lu jëm ci wàllum hydrocarbure.
Dëgg la.
Fexe ba mën financer sa ay chantier. Dafa bëri yim mën a ne, waaye loolu day fekk nga bëgg réew mi, bëgg intérêt wu réew mi d'abord. À partir de ce moment le Sénégal peut financer ses projets, peut faire beaucoup de choses, parce que pétrole moo def Makka lim doon, pétrole moo def Qatar lim doon, pétrole moo def Dubaï ak Abu Dhabi lim doon, pétrole moo def sax Angola lim doon. Waaye pétrole it moo def Nigéria lim doon. Moo yore pétrole, amoo raffinerie bu dëgër, jox ko ay multinationales, signé ay contrat, nit ñi sàcc ay milliards. Xam nga da ngay dégg tuwaa ñu naan Nigériens yi dañu am xaalis. Fu ñu amee xaalis pour yow? Nigéria Afrique la ne di.
Dëgg la.
Lu leen may xaalis? Seen dirigeant yee fa ne jël contrat pétrolier yi di ko joxe nu mu leen neexee, di encaisser ay dessous de table. Pendant ce temps là askan bi gisu ko. Loolu rek a leen permettre boo duggee tey aéroport Abuja, fekk fa aéroport bu mel ni AIBD. Seen homme d'affaires yi rangale lépp jet ba mu fees. Pendant ce temps là la moitié de Lagos amul courant. Boo demee Babana Island, à nu mu tudd, à quelques kilomètres wala mètres, nga gis sa appartement 5 millions de dollars. Nga xool beneen côté ci rive bi, gis foofu du am courant. Xam nga loolu musiba la. Ab même suuf boo xam ne li leen séparé matul sax 10 kilomètres.
Dëgg la.
Côté bii amul courant, waaye côté bii appartement mun na fa jar 10 millions de dollars. Loolu musiba la. Moo tax ñi daa bëri insécurité. Am borom alal bu fa génne ñu kidnappé, sàcc, rey, laaj rançon. Ñun nag Yàlla dimbali nañu ba Macky fekkew ko. Bu ko Macky fekkee woon,
Bu ko fekkee woon. Alors mais fekkewu ko, mais am na ñu ko fekkee, muy le président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am, ñoom premier ministre Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen. Mais Cheikh Ousmane, laaj beneen ay laaj sax dafa samp. Xam naa dinañ ko def ndànk-ndànk maa ngi yow. Bi ci njëkk, man bi njëkk a ñëw sama xel mooy wàllu koppar gi nga xamante ne ni ñu ngi wax ne estimé nañ à 700 milliards de francs CFA par an. Naka la koppar googu noonu, Cheikh Ousmane, Mën a transformer l'économie sénégalaise?
Financer sa ay projet, gën a am largesse su entreprendre de grands travaux, ay chantiers yu mag. Parce que tey soxlootoo dem Club de Paris pour lever fonds. Soxlootoo dem lebi eurobond.
Dëgg la.
Mën nga, tu as les moyens de financer tes propres projets.
Dëgg la.
Loolu yëf yi day naaw. Da ngay relier Sénégal yëpp ci benn voie chemin de fer. Am possibilité di transporter mbay mi, parce que ceeb bi loo ci dugal Sénégalais ñu bay ko. Te transport bi fluide dafay gën a cher, dafay gën a compliqué. Maanaam tu auras les moyens de bâtir ce pays.
Mais pourquoi, Cheikh Ousmane, ma laaj la loolu? Mooy dama jàpp ne production bi ñu wax ne 100 000 barils. Xam naa lii moom dinaa ci def émission bu yaatu ak ñoom Clédor ak gars yi nga xam ne ni ñoom dañ ci gën a gën a gën a xóot. Mais Cheikh Ousmane, en tant que kuy gëstu, kuy suivre tamit actualité, parce que fi nga daanelee moo tax ma dog la sax, yàlla bu la dee dog, mooy la production bi ñu nga xamante ne ni nee ñu 100 000 barils par jour. Ndax loolu dina suffisante pour au moins ñu am benn impact significatif ci économie bu Sénégal, comparé ko ak yeneen géants yi ñuy wax ci wàllu pétrole, Nigéria bi nga tudd?
Non, dana permettre gouvernement bi mu gën a nooy. Mais pour population bi yëgagum impact bi dafay teel.
Dafay teel, loolu il faut ñu leerale ko de.
Loolu dafay teel parce que production bi bëriwul, c'est pas très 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 signifiant par rapport ak li muy dugal ak loolu muy dugal, maanaam presque li muy dugal un cinquième mu budget bi, budget annuel bi la. Donc li nga ciy sentir mooy dana permettre état bi mu gën a nooyi par rapport ak financement am, caisse yi gën a renfler, mais c'est un peu minime quoi pour l'instant.
Kon
Et puis pétrole bi bëriwul trop trop xaalis.
Waaw, il faut ñu, ndax ñun dañoo jàpp ne ñun ñi nga xam ne jàngunu.
Suñu pétrole bi.
Man mii jànguma, xaw ma dara, donc damaa dégg pétrole ñu ne ball na, ma ne ah kon de xëy na moom léegi damay toog muy dox.
Doon déedéet, pétrole bëriwul trop sax xaalis li muy produit. Xam nga li am xaalis.
Loolu leeral leen ko askan wi.
Mooy gaz bi. Gaz bi moo am xaalis.
Gaz bi moo am xaalis.
Gaz bi.
Mais pétrole bi demeewul noonu.
Pétrole bi tane na rek, dana permettre état bi mu fàtt yenn tur yi. Et puis dana am lu mu apporter, maanaam pétrole bi li muy apporter dëgg-dëgg Sénégal mooy daf koy tijjil benn monde bu ko tëjuwul.
mooy
Man
Mu bokk ci yenn géants yi.
Ci yenn géants yi.
Ah, d'accord, dégg naa la.
Mun a lever yenn fonds yi, xam nga, mun développer maanaam sa industrie, mun booster sa secteur énergétique, yaa ngi comprendre. Mais li am dëgg-dëgg lekk ci état bi, loolu pétrole, loolu gaz bi la.
Mais gaz bi nu mu kii quoi.
Gaz bi moom, réserve bi ci nekk moom en terme de mètre cube, loolu moom kenn xamul ni mu toll. Waaw, loolu moom Sénégal mën na ci jaaree doon ab Qatar.
Di tëdd muy dox kon, doon toog de kon.
Di bërëngu muy dox.
Di waaw, ni may toogee nii laay toogee rek kon.
Boobu moom da ngay bërëngu sax muy dox.
Non, damay tooñ. Alors mais Cheikh Ousmane, ba tey ma wéy ci, ndax xam naa ne tey moom émission bi na saf gaz ak pétrole, ndax dégg naa gaz bee baax kon. Mais Cheikh Ousmane, ban secteur? Waaye man tey maa ngi lay def économiste de, Cheikh Ousmane.
Ah, foofu kenn dama fay taaba taaba rek, waaye nañ dem rek. Nga ne ban secteur?
Wala yenn secteur. Penda Badji, maa ngi toog ak Cheikh Ousmane. Penda Badji, Cheikh Ousmane laa toogal, ñu ngi def émission. Jërëjëf Penda Badji, ñun ñu ngi lay nuyu, ñun ñëpp xam nañ ne yaa ngi ci jàmm ak salaam. Dinaa ñëwaat ci yow, xaaral Cheikh Ousmane. Balaa may yeggali, ma nuyu waale ñi nga xam te ne ni ñoom ñooy internautes yi, parce que maa ngi ñoom ñooy def émission bi. Ah, man nag nii laay defee suma émission de. Ñoom dañ ma koy tere de, waaye dama koy defee nii. Nuyu leen Galsen Girl Power, maa ngi lay nuyu. Serigne Mbaye, Serigne Mbaye, maa ngi lay ziara. Ah, maa ngi xaar suma yére bi. Ah, Tigresse Ibrahima Badji, Serigne Mbacke Mouhamad Touré mu Serigne Saliou, maa ngi lay ziara. Jubéeri Sow.
Site am na kuy laaj ci TikTok bi ndax amuñu yeneen site. Am na yeneen site kañ.
Am na kay.
Mais yooyu commencé gul produire.
Waaw, très bien, nii la dee koy dee leen tontu ñoom ñëpp. Ñi nekk ci TikTok bi, ñi nekk ci Facebook bi, ñi nekk ci YouTube bi, tontu ñëpp waaw.
Yeneen gisement mën na feeñal.
Mais Cheikh Ousmane, am na loo xam te ne nii nag depuis bi ñu waxee ball gi ba tey ji ni mu ngi ñu ngi jur ñu koy tegaat ci table bi, mooy wàllu renégocier contrat yi.
Waaw, loolu nag.
Foofu tamit faaw ñu teg fa taxaw fa de.
Du lu yomb, c'est pas chose facile comme ni ko nit ñi foog.
Comme ni ñu ko yaakaaree quoi.
Comme da ngay ñëw doon jënd benn dàll rek. Waxaale ba juba woon 5000, ba caag nga xool dàll bi na ko dee dàll bi gis naa ne nangam nangam au lieu de 5000, déedéet. Non seulement parce que entreprise bi nga négocier le contrat ba am accord, kooku dafa investir des milliards. Xam nga ki investir 10 doon xaar am 100. Boo xëy bis na ko dootoo am 100, léegi 70 ngay am. Mais loolu du toog rek se laisser faire comme ça.
Mun na la porter plainte ci ay tribunal, ay instances internationales, barreau de Paris, Londres, affaire de tribunal d'affaires de Paris, xawma Londres, genre yooyu. Su la fa porter plainte, état Sénégal mun nañ ko fa débouter. Su boobaa da ngay fay kooku alal ju dul jeex, comme mooy comme l'affaire ArcelorMittal et autres.
Parce que ñi faree ci beneen côté bi, loolu la ñuy wax, ñu ne ndax le président Bassirou Diomaye Faye dafa promettre renégocier les accords pétroliers et gaziers, moom ak premier ministre am di Ousmane Sonko. Moo tax fi mu toll nii laaj bi lenn rek la: ndax mën nañ caa yegg, ak itam lan mooy principale difficulté yi nga xam te ne nii mën nañ koo surmonter pour au moins tenir cette promesse?
Mën na nekk ci anam yu bëri, waaye dana bëri inconvénient. Loolu nag ñoom dañ cee soxla soutien au peuple bi, parce que c'est pas chose facile. Et je pense que yooyu bokk na ci sortie premier ministre Ousmane Sonko bi keroog, li tax mu galvaniser waat ay troupes. Dañ leen a soxla waxtu bu nekk di leen gis suñu ginnaaw. Moo leen di may courage yu renégocier beaucoup de choses, apporter ay rupture ci mbir yu bëri. Moo xam contrat pétrolier yeeg ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la.
Yooyu yëpp dañ ko ciy boole. Mais daal li ma gëm Mooy du yomb pour ñu casser accords yi, renégocier waat ko.
Mooy lan, Cheikh Ousmane?
Sincèrement, gëwuma ne dana yomb.
Dina yomb.
Léegi nag dana yomb ak mënul nekk bokkul.
D'accord. Léegi nag loolu man moo tax laaj la bu nga xam te ni yéen tontu leen ci, yéen ñu ñuy suivre en direct ci Sénégal 7. May ànd ak Cheikh Ousmane, xam naa léegi tey ma daal di kaa yeewi nag, ndaxte téye naa ko fi diir te moom xam nga ko moom sunu waay la. Alors en attendant, Cheikh Ousmane, ci wàllu politique ma tàbbiwaat ci. Damaa gis ne sànq parti bii di Awalé ne daa di mel ni kuy noyyiwaat noyyi bu fort sax.